Waaye maa besti, ma dama doon génn ak tanta, génn ak yaay, génn ak doom.
Pardon?
Dama doon génn ak tanta, génn ak yaay, génn ak doom. Waaye gis nga fu ma lay woowee waaye.
Waaw.
So am man dafa am lu ma la bëggoon a expliquer, lu garaaw, lu garaaw a garaaw garaaw.
Waaw, xanaa ngeen ñëw sauver l'honneur, yéen góor ñi. Kaay ñàkk na xorom trop. Waa, ñëwal.
Ok, am man jour la, comprendre nga. Waaye am maa ngi woon Gambie, am bala ma doon ñëw am 3 mois. Waaye maa besti, ma dama doon génn ak tanta, génn ak yaay, génn ak doom.
Pardon?
Dama doon génn ak tanta, génn ak yaay, génn ak doom.
Waaw.
Yaa ngi may dégg, ah?
Bu baax.
Waaw, ok. Am waaye am yaay ji xam na ne ma dama doon génn ak tanta bi, xaw ma naka la, yaay bi xam na dama lay génn ak
Jigéen ñi ngeen ñàkk xorom rek ci ay andi kaa. Xoolal góor ñi, bu ñu duggee kaa yu ngandal la ñuy andi góor ñi. Nit ñi di xullee ko, man may mel ni Ibu Dëmm fii. Yéen ngeen ñàkk ndey xorom, jigéen ñi, ba kenn andeeti fi kaa bu ñàkk xorom rek naa la bloqué. Xarit yow, tu as toute notre attention, ñëwal.
Ok, ah ma ne ah léegi waaye yaay ji xam na ne ma dama doon génn ak doom ji. Comprendre nga? Waaw, léegi après man am doom ji tamit xam dama doon génn ak tanta ji, xam nga, xam comprendre nga lu ma nekk di expliquer?
Waaw.
Comme yaay ji dafa xam man maag doom ji dañ doon génn, waaye tanta ji xamu dama doon génn ak yaay ji, xamu dama doon génn ak doom ji, parce que gars yi ñoom yëpp dëkkuñ benn place. Xaw ma yaa ngi comprendre lu ma nekk di expliquer.
Comprendre naa de. Yaay ji xamoon na ne yaag doomam yéen a ngi génn, teewul mu ngi doon génn ak yow également.
Jërëjëf.
Tante ji moom xamul woon ne yaa ngi génn ak mag ji, mooy yaay ji ak doom ji.
Jërëjëf, aha, exactly.
Maa ngi lay topp de xarit. Kaa yi boo ko andee foo jaar ma dégg la, duma nelaw, nii lay xullee ko comme Ibu Dëmb. Ñëwal.
Waaye ok, am waaye dafa am loo xam ne Yàlla daf ma like comme Yàlla daf ma sàkka daal, dama am nu ma neex, Yàlla may na ma ko daal, loolu moom xaw ma comprendre nga. Léegi yaay ji, man xam naa yaay ji la, man xam naa, man soo booba xam naa ne yaay ji la, waaye yaay ji daf ma dee sentir loo xam ne daf ma dee tegal xaalis ju bari bari bari, xam nga, comprendre nga.
Waaw.
Léegi yaay ji am dafa am jour boo xamante ni comme ci guddi la, comme am dama doon dox ba ma tasee ak moom. Léegi yaay ji am, xaw ma naka laa ko expliquer, yaay ji léegi am mu jël hôtel daal, kon léegi mu jël hôtel, maa moom dem si hôtel bi. Mu demee si hôtel bi, ah my best, my best booy gis nga yaay ji bu mu sumee ko, my best, man dama foog ne kii my best, kii jinne la, xaw ma comprendre nga. Allo?
Jinne la, waa.
Waaw, jinne la, waaw. Ok, léegi man dafa am loo xam ne lu ma bëgg a laajte la daal, fu mu ne comme lu ndaw la rek. Am doom ji daf ma nekk di topp, mu ne léegi instant bi pour takk, comprendre nga? Waaye léegi man dama tëdd ak yaay ji, tëdd ak tante ji, comprendre nga? Waaye tante ji moom dafa am rab. Xam nga, yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg bu baax?
Maa lay dégg de xarit, yow rek lay déglu.
Léegi man dafa am loo xam ne léegi moom ma jaaxal. Léegi moom fu mu nekk ne man góor bi léegi lan laa war a def? Génn naa ak tante ji, génn naa ak yaay ji, génn naa ak doom ji, waaye léegi doom ji fu mu nekk dafa ma nekk di topp pour ma takk ko, waaye yaay ji dafa ma nekk di wàllu xam mu ne ma su ma takkee ak doom, su ma ko doom bi du ma ko mën a takk, parce que su ma ko takkee daf ma yóbbu ay xaw ma xaw ma naka ngeen ko defee, like court or something, xaw ma tribunal, xaw ma yu demee noonu, xaw ma yaa ngi comprendre. Waaw, soo man léegi dama bëgg a laajte léegi man lan laa war a def léegi, parce que man dama xamul lu ma war a def. Doom ji instant bi mu ngi may topp te ma fu mu nekk nii dama wax damaa yónnee comme premier groupe, xaw ma premier groupe ngeen ko def, xaw ma fausse groupe. Soo man loolu laa nekk di laajte léegi, man loolu lan laa war a def?
Ma accro trop.
Ci?
Soxkante.
Waa, léegi nag dangaa marié?
Dama marié, mais sama jëkkër nekku fi.
Waa.
Waaye affaire yi damay bëgg a def loo du génn sama xel. Dama koy xalaat fu ma tool, sama yaram bi damay lox et tout.
Pardon? Waa, kaayu danse yi fan la nekkoon? Kaayu danse yi bii ak bi wàcc léegi. Kaayu danse yi nekk fi kolle yu ñàkk xorom yi rek di fi yéeg ba kenn yéegati fi. Kaay yi gis nga level bi ni mu kawee, ku fi wàcce waat level bi je te bloque. Lu am jom. Waa xarit.
Waaw.
Sa jëkkër moom ñaata temps la la ñamal neex-neex boobu ba tax yow affaire yi manqué la ba ngay lox nii?
3 mois.
Sa jëkkër moo njëkk ci yow?
Waaw.
Ah, chaque jour ngeen ko ci daan nekkal?
Waaw, bi mu ñëwee moom, wax dëgg Yàlla, genre chaque jour buñ doon tëb sax benn jour, genre yooyu noonu. Dañ fay nekkoon daal, franchement dañ fay nekkoon trop sax.
Waxal sa dëgg rek, dangay seetaan film laalante.
Ah waaw. Parce que damay genre bi mu demee ak léegi matul 3 mois, mais sama xel bi da siy nekk ba nga xamante ne nii.
Film laalante yi, ku ko bàyyiwul di seetaan te sa jëkkër nekkul nii rek. Soit nga concombre sa bopp de Collé, déglul, jaay ma guerre. Soit nga concombre sa bopp, wala nga buteelu eau de javel sa bopp ba kubéer ba des sa biir, wala nga doof sa bopp, wala nga ñàmbi sa bopp. Di ngeen ci dëkk, wala nga dem xooli sa ex. Waaw, film laalante day def yooyu yow.
Mais genre man yooyu laay bañ, parce que des fois comme ça sama xel da siy nekk ba nga xamante ne nii, genre man boo ma xoolee sax damay foog ne yow genre pour loolu moo tax nga may xool.
Kon bu la góor xoolee rek, bu la góor xoolee rek, dangay foog ne ku góor ki dalaa bëgg a tëddee.
Léegi nag je suis obligée, du ma génn sama kër, damay tëju parce que xam naa ne man su ma génnee te mooy loolu, parce que xaw ma, je sais pas.
Collé kay contraire bi la war a wax. Collé dafa waroon ne su ma gisee góor rek damay am envie tëb ci kawam. Waa, parce que instant yow yaa xooña, yow yaa xooñ, dangaa xooñ ba mujj parano. Paranoïaque mooy andi nit bu la xoolee sax nga foog ne nit ki dalaa bëgg a rey. Waa, loolu paranoïa da koy def. Kii nag daa xooñ ba mujj parano. Yow kay yaa foog ne ku la xool rek dangay tëb ci kawam kay. Waaw, yow góor ñi moom nañ la moytu actuellement. Tëdd góor ci mbedd sax, bu ngeen ko gisee xam leen ne Collé mi woote woon ci sama live la. Daa dem ba xooñ, xooñ mën na lu ne. Gis góor ci mbedd bi rek ne ko kaañu petoo, kaañu petoo. Waaw, ngeen am fa benn laalante bu gaaw te neex. Nañ gaaw balaa yaaye ñëw. Collé, sa jëkkër nee ko mu gaaw ñëw, mbaa nga jënd sa vibro ak sa awra couche.
Non, man kay dama bëggoon xam ndax amul loo xamante ne boo ko defee genre sa xel dootu si nekkati, day génn carrément sa xel, da ngay mën a nekk si leneen, parce que actuellement man moom sonn naa, sonn naa de.
May wax ñii naan la del woor, xanaa woor amul dog. Woor boo dogee mun ngaa dem, boo dogee mun ngaa dem laal fi mu laalante yi. Luy loolu yow?
Genre même soo wóoree, c'est-à-dire affaire bi dafay présent tout le temps, da ngay dox sa xel di si nekk, ngay tëdd sa xel di si nekk, nga yeewu sa xel di si nekk.
Xel de kenn mënu koo contrôler, Collé. Man moom loolu mun ma ci dara. Demal xooli yow psychologue, psychologue sax mënalu la dara, Collé. Xooñ gi nga xooñ nii, boo demee damay ragal sax nga maye ko psychologue bi.
Man demoon naa ba foog ne xëy na garab yi may jël la.
Yàlla moom doon psychologue yooyu di mel ni sama psychologue. Sama psychologue de noonu la buy waxtaan ak yow, day mel ni mun ko yii papa bàyyi rek ma arrêté séance yi yii ku ci ah tubaab yi buñ lay faj sax dañuy mel ni comme ku la nopp, dañ lay faj di ji ça va di mën a ko teggil xarit sa jëkkër daa fii da lay rey de. Wuy ma.
Doy na waar daal.
Collé, neel sa jëkkër mu gaaw a ñëw, woo ko, xam naa mu ngi toog fii ci live bi ràcc di seetaan.
Ah, néew ma na déedéet, parce que.
Nee ko mu ñëw.
Bi mu fi nekkee woon dama.
Collé, bàyyil wax ji, woo, waxal sa jëkkër na ñëw, waxal ak sa jëkkër, wax ko mu ñëw.
Ah waaw, d'accord, amul problème.
Wax ko ci live bi fii, mu ngi lay dégg de, wax ko mu ñëw.
Ah jëkkër ñëwal, sonn naa. Sonn naa.
Collé daa xooñ nag, kañ ngay ñibbi?
Musiba dina am de.
Eh, wax ko ko, wax ko ko de, wax ko ko de, nee ko instant yi damaa xooñ ba sama yaram bi di vibrer.
Chaque jour ma wax ko ko demee, pour moom damay kaf.
Xanaa yow doo appel vidéo yow?
Damay appel vidéo, damay woote, mais su ma ko waxee moom pour moom damay kaf.
Yaa ngi daanu ci appel vidéo, daanu woo de.
Non, genre duñ def loolu moom, xam naa daf may xaw a rus si vidéo yi ak consort.
Ndeysaan, ok, c'est bien.
Noonu la demee waaye en tout cas merci.
Jërëjëf.
Solution laa bëggoon, mais yow yaa ngi may kaañoo.
Nii laa mel billaay, yenn saa yi ma wékki damay daaj. Dangay ñëw andi sa problème, ma wàcceewaat la ak problème bu gën a diis. Yenn saa yooyu laay def, damay defar ba mu bien, ma yàqaat lépp. Waa yooyu moom dama koy def. Allo.
Maa defuma benn bruit.
Non, ça va, yaa ngi baax actuellement.
Ah, ok, léegi damay résumé. Man bi mu marié, ça fait 3 ans. Léegi man ak sama début mariage moom, sama jëkkër da doon doxaan moom, loolu xamoon naa ko depuis. Waaye comme que mi ngi matal lépp ci kër gi, ba ne ah, bàyyi ba bàyyi bu seet.
Ok.
Léegi par la suite ñu affecté ko benn dëkk, waaye dëkk ñàkk la. Te malheureusement avant loolu sama jëkkër dafa amoon benn vice, da doon tëdd ak ay caga tamit. Léegi ñu affecté ko benn dëkk ñàkk. Par la suite ñu dem fa ñu ñaar, mais comme que man liggéeyu moom, mu ne ma kon ko loolu léegi danaa la inscrit nga def benn formation. Maintenant formation bi benn la.
Léegi far ma dem def 3 mois ba instant bi bàyyi foofu formation bi. Léegi am na sama benn xarit béninoise bi ma fekk fii léegi, ma expliqué ko cas bi, ma ne ko sama jëkkër non seulement day doxaan, en plus di tëdd ak ay caga, tout ça, léegi damaa ragal ay infection. Mu ne ma ko loolu la ba am naa sama benn nijaay bi nekk fii, man daan def foofu nga waxaale ak moom, nga expliqué ko comme ça sa jëkkër dina ko arrêté. Ma ne ko ok, y a pas de souci, dañ def ñu egg ci paa bi. Paa bi dafa ma expliqué ko lépp, ma ne ko comme mënul bàyyi ay caga te lii risque la, mën naa ci am feebar wala infection wala dara. Mu ne ma léegi mën naa la def soit ñu ko waxee sax ci wolof, dootu mën a benn jigéen dara. Ma ne non, ba mu ne ma soit su sekkaate ak keneen du mën a génn, xaw ma lu koy waat, du mën a génn.
Day collé ci awra bi, day collé ci biir taat yi.
Day collé, voilà, dootu mën a génn. Ma ne ko loolu moo gën, comme ça ma metti ko en flagrant délit, ñëpp gis ko, parce que xam nga ni soo waxee nii wala mënul kenn dara, ñëpp du la gëm, parce que kilifa la moom.
Waaw.
Parce que kilifa la. Ma ne ko waa, loolu boobu gën a. Léegi ma gis ni maa ngi beneen, ça fait 3 mois comme li ma la wax, man je sais que mi ngi continuer. Léegi ça fait 3 jours, non, non, ça fait 4 jours maa ngi koy woo appel vidéo, waaye mënu ma ko jot. Ba bay décroché audio, ba di ko wax doo jël appel vidéo, bu ne ma non, non, damaa jàpp tout ça, maa ngi bureau sa si bari wax, mais bureau damay dégg ay bruit. Léegi par la suite xaw ma benn xaritam woo ma démb, mu ne ma yow franchement sa jëkkër ji léegi hôpital dafa nekkoon ak, boo expliqué ma, mu ne ma dafa nekkoon ak benn xale bu jigéen, ñu bett leen hôtel. Léegi ba léegi ñoo ngi hôpital, mënul deñ, mënul génn quoi. Def nañ lépp waaye mënul génn. Xam naa dafa la kaaru sa wax. Ma ne ah, ma ne waa baax na, amul problème. Ma woo ko, ma ne ko yow lu tax waxoo ma ko? Mu ne ma ne baaxul. Ma ne ko foo xamee xale bu jigéen?
Tapale TikTok.
Erreur la loolu Musuma dal. Mu ne ma loolu erreur la, musuma dal, ceci cela patati patata. Léegi paa bi wax naa ko ko bu jox ma benn garab ba bis. Léegi maa ngi hésité, damay dem bu jox garab bi wala ma bàyyi ko. Dama xalaat est-ce que du ma toogaat fii un mois ba bàyyi souffrir bu baax.
Non, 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 demal nga.
Ba bés li metti na si xol leen, waxate dëgg ba bés ci.
Non, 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 ma chérie.
Gis rek Tëdd ak moom.
Ñaata temps la def nii actuellement nii?
Wala fa def 4 jours de wala 5 su ma juumul.
Non, loolu dafa ndaw. Bu ko seeteegum, yow melal ne yëgoo lu xew.
Ah. Ko tey maa bàyyi un mois rek. Comme sama formation bi naa un mois léegi.
Non, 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 amul àpp xarit. Toogal ba bis bu mu la waxee dëgg bi rek. Bu ŋaangee wax la dëgg bi, xam nga loolu gàcce la. Bàyyi ba mu ŋaang tuunam, tijji tuunam googu, ñëw wax la dëgg bi. Bis bu la waxee dëgg bi, après bu boobaa nga jël sa temps. Yow tamit da ngay toog tuuti, nga mel ni ko xaw a frustré wu, nga mel ni ko xaw a mer.
Waaw.
Nga tegaat ci benn une semaine yooyu, après sa mer bi daal di giif. Fekk une semaine yooyu yow tam da ngay bulow tuuti. Waxuma la nga dem tëdd ak ay góor, mais nga bulow tuuti, savourer sa victoire, parce que da nga am victoire, yaa ngi comprendre. Après nga doogay jël affaire bi nga yóbbu ko. Mais boo demee hôpital ba fii, jël sa bopp bi, melal ne ku ñu yan àdduna.
Waaw.
Waaw, nga mel ni koo xam ne dangaa jooy guddi gi yëpp, sa naka, merci ren, sa bët yi boxo toxoñ ko ba, waaw, xam nga bët yi boo ko toxoñee sa bët yi day sadd après.
Waaw.
Guddi gi nag bul nelaw nelaw lu bari.
Waaw.
Seetaanal film guddi gi ba fajar. Boo yeewoo, ku la xool, boo jàkkaarloo ak nit dina xam ne yow ku sonn nga.
Waaw waaw.
Day mel ne dangaa jooy guddi gi, balaa ngay dem nga toxoñ ba ci oto bi, ba balaa ngay wàcc bay dugg ci hôpital bi, toxoñal sa bët yi.
Waaw, xam nga bokkuñu dëkk. Léegi comme li ma la wax, man damaa demoon def sama formation may beneen instant bi.
Moom fu mu ne?
Moom mi ci beneen dëkk ñag.
Ah, wuy ma, sa jëkkër ñag la wala sénégalais la?
Sénégalais la.
Wuy ma.
Ah.
En tout cas daal, lu mu mënti doon, même bu nekkee ci beneen dëkk, booy voyager, yow fexeel ba booy voyager gud, bul voyager rek ñëw dem ci hôpital ba. Defal li ma la wax, xarit.
Waaw waaw waaw.
Fexeel ba yow ku la xool xam ne yow affaire yi métti na la, métti na la ba ci kanamu Yàlla, fekk dara ba nga ju la ci.
Ah, damaa commencé jooy ci aéroport bi sax.
Merci beaucoup.
Waaw, sax mu gën a dem.
Waaw kay, affaire da ngay xalaat lu triste nga jooy.
Waaw.
Booy jouer film noonu nga da ngay xalaat lu triste, nga pacc paccal sa ronga ñuy jooy ba waaw ba sa bët yi sax. Après nga dem dugg ci hôpital ba pare, foofu tam def fa scandale, may ko fa riir ba moom.
Bu xalaatatee tëdd ak jigéen sax moom, déedéet. Dootu ko defati. Bu xalaatee li mu dund yëpp ba pare e photo ko de.
Dinaa ci am.
Foog nga capture ko, xarit. Waaw, foog nga capture ko, denc ko, ëllëg a tax rek, on sait jamais. Bu demee ba ëllëg boo xawee soupçonné rek nga ñëw, bu ko sax nekk naan ko xoolal photo bi, danga ko koy envoyé rek, jàpp sa ñàmbur.
Ah, incha Allah.
Waaw kay, mu ngi noonu.
Merci waay, ma bestie.
Déggal ma ñii naan laaj ko numéro pa bi, laajuma ko ko. Laajuma ko ko te du ko fi joxe.
Du ma ko fi joxe de.
Du ngeen piège seen jëkkër yi, seen jëkkër yi duñu càng de.
Sama bàkkaar moom.
Duñu càng de. Yow guy ma, yow moom defal li ma la wax rek, am nañ ndam, wàccal, jërëjëf. Waaw kay, muy def. Merci la Soninke, yéen moom seen.
My bestie.
Oui.
Bul ma wàccee rek, damaa bokk si ñu la bëgg rek. Boobu kooku nag wutal solution, boo paree nga dimbale waa si borom 8 ans yi, nga dimbale ma ci solution. Man tamit film yi moom may ray de.
8 ans nga def gisoo sa jëkkër.
Waaw, te bu la see boo ci dégg wax ju neex.
Ndeysaan.
Kenn doole ne sax namu naa la.
Ah.
Nga toog di muñ ñi.
Yow xam nga ne kenn nobu la, Collé.
Daa mel ne de bu dee nekkul affaire yi, bu nekkul dëdëre de moom sax amul ba.
Kenn dëddërew leen, Collé. 8 ans nga toog, kenn du la ne deewal ñu jullee la, Collé. Kenn nobatu la, Collé. Nag looy def ci kër jàmbur gi di lekk lekk yi, di naan naan yi, xamal luñ la waxul.
Jaboot bi, damaa jaboot, dama am ñaari doom.
Ah, moo tax dem mbaa ñu ngi lay jox dépense?
Dépense bi kay mi ngi mat, amul kay, kër brisé kay lay dund, mais dépense baa ngi.
Ah.
Waaw.
Ah.
Léegi man nag amul sama solution.
Ah xarit, luy solution bi? Yow yaa ngi mballu sa bopp, xam na.
Yenn saa yi rek.
Ah, yenn saa yi, dégg ko, wuyu la maag ma kii saa yu tëjoo mballu boppam. Boo gisee mu toog nii toogaayu dara dérangé wu ma. Mu ngay mballu ba kili kili yi di doon laafu avion. Si laafu avion sur nous la ndaw sa waxoon keroog. Kii de mu ngi mballu lu am jom. Kii bu mballuwul lu ma la wax ci néem.
Moo gën génn de.
Ah, mballu kay, ma ne ko mballu 8 ans, yow xanaa du yaa war a mballu, yow awra kawsu sax nga waroon jënd. Wóor na la kii maye awra kawsu mbaa kii yooyu mooy kenn, yooyu mooy kenn. Xam ngeen kenn mooy poupée góor yooyu nga xam ne waaw dañoo mat sëkk ak barke. Ku ci am, ku ci sa jëkkër toog 10 ans, 8 ans, utal kenn yooyu. Waaw, ku fanaanoo góor nga fanaanoo góor, ku fanaanoowul nga fanaanoo lu am jom. Kooku boo yéegee ci kaw defaral ko bagage, kooku bu la bëggee rey nga, waaw, kooku yow yaay contrôler moom, patt pattaaral lay def, yaay gérer, jëkkër da lay fatt.
Am ko naa ma nekk si rek.
Ah, nekk ci rek de, loo xamul kañ lay jeex. Wuy ma, yow daal xam naa ne sa loxo yëpp a ngi ceene, waaye bu ragal loolu, ndax sa jëkkër moom mu nga ca la ka neex de. 8 ans gisoo sa jabar, xam nga ne sa boo daanuwul sa nëq bi toj de.
Waaw, ba yàq de.
Kole wàcca kii wuyu la. Jigéen ñi daal, 8 ans nga toog di xaar góor, yaa mën nag, yaa mën, yaa ëpp doole. Allahu akbar. Sama jëkkër 2 ans la toog bàyyi ma Sénégal, waaye tuuti ma ray, tuuti ma lekk ko comme ceeb. Allo?
Allo, ma bestie, ça va?
Ça va et toi?
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ma bestie, man dama nekk ak sama copain. Génn nañ 5 ans, léegi dañoo am petit problème bu ndaw rek, mu ni ma dafa soxla temps, après ba toog 2 mois ñëwaat naan ma pour ñu juboo.
Ban problème ngeen am?
Dañoo xuloo si ay détails yu ñàkk fayda rek. Après mu di là c'est trop, parce que dañ doon xuloo tout le temps nag. Après mu di xuloo yi dafa bari et là moom c'est trop, xamul lu mu war a def, naa ko bay temps. Après bu toog benn 2 mois et demi yooyu, commencé di ma woo ne ma dafa bëgg comme ça ñu juboo. Man nag dama gis que ne loolu ñàkkal sama bopp fayda la. Xaw ma nag yow loo xalaat.
Ñaata temps ngeen génn?
Génn nañ 5 ans, presque 6 ans.
Presque 6 ans yéen ñaar. Moom lu mu wax ci affaire takk gi?
Waa, takk moom doon nañ wax ci ay projet de mariage.
Waaw.
Waaye.
Waaw, doon ngeen wax ci projet mariage, léegi lan lay xaar, je veux dire?
Comme ça da doon tabax këram, pareegul woon.
7 ans presque.
Waaye mais actuellement nii pare na, te avant ñuy xuloo tamit doon na wax waxu mariage, mais après si diggante bi lañ xuloo.
Ok, Collé, Collé, xanaa amoo dangaa lamb?
Non. C'est juste que dama gis ay qualité si moom rek, mu nekk ku baax, ku ma bëgg, dañoo dund amour bu neex tamit, franchement.
Collé.
Ku ma comprendre aussi.
Collé, lan laa bëggoon laajte sax, ñaata
Waaye bi si loo si xamul, Collé laa tudd de.
Collé, ñaata at nga am laa bëgg a xam.
29 ans.
Kon kay tombé waral ay gaaf, nee na Collé la tudd. Wuy ma Collé. Yàq nga 5 ans yàlla. Collé, gis ngeen yéen, arrêté leen yii ngeen di def, yéen a ngi def lu dangereux. Gis nga góor yaa ngi koy topp 4 ans, 5 ans, 6 ans, ku góor ki takku la. Gis nga xarit, néew ma la nga bàyyi ko de, bu ko bàyyi, bu ko bàyyi. Xam nga nan ngay def? Da ngay ut moromam, da ngay ut moromam di génn ak moromam. Wóor na alxuraan karim, bu dee bëgg na Collé, jaay ma guerre bi yow, bu dee bëgg na la dëgg, buy xam ne yaa ngeeg nawleem, dina def fulla ak fayda farata. Parce que yenn saa ñoom dañoo nekk trop à l'aise, da ngeen leen di mettre tellement à l'aise que xam nañ ne yow bëgg nga leen ba dof, doo dem fenn. Xusmaa ñàpp lañ lay def, seen temps la ñuy jël.
Xaaral ma expliquer la. Xoolal, dama amoon beneen copain bu ma doon génnal. Léegi nag ci la ma jàppee, xam ne dama koy trompé. Bu di ma léegi moom dafa soxla temps parce que moom tamit mu ngi nekk ak man, amul copine, amul dara, man ma dem trompé ko. Ci loolu la xuloo woon ak man, dama dafa soxla temps. Mais man moom bàyyi ma ko woon noonu.
Léegi ba mu ñëwaatee Collé, xaaral rek, xaaral ba mu ñëwaatee, est-ce que dara changé na?
Doo ñëwaat, bàyyuma ko bu ñëwaat. Dama ni ko man tamit du doo ma fi teg ba mu neex la ngay ñëwaat, nañ continuer bàyyante. Man kay d'accord ma, dama ni woon ndax décision boobu ma jël baax na.
Collé, décision moom laa la bëggoon wax. Heureusement ba décision bii nga jël. Gis nga Collé, ñëwaat bi mu bëgg a ñëwaat nii, bu mu ca dal, parce que ñëwaat bi mu ñëwaat ba léegi moom ñëwaatul ne la dama ñëw pour ñu marier. Xam nga kii nii affaire génn ci boppam, yéen yéen a passé levelu génn, seen quota wu génn ngeen jeexal. Yéen amatu leen réserve génn, temps wu réserve génn ci boppam amatu leen ko, c'est trop. Ay 6 ans, ay 7 ans, pourquoi faire en fait? Génn 6 ans, 7 ans, mais pour lan la? Lan mooy finalité bi? Luy but bi? 6 ans, 7 ans ngay génn ak nit, je peux comprendre ba mu lay doxaan, yéen yaa ngi amoon 10 ans, damay duul waaye waaw, wala yaa nañ ne 15 ans, yaa ngi am 15 ans, mu lay doxaan, mu def 5 ans, 6 ans, waaw, loolu ça va, parce que boobu ay yéen ay xale ngeen, matagu leen sëy foofu, je peux comprendre. Waaye nga dem ba sa 30 ans ngay génn ku góor, rien du tout. Yow séenoo sax may bu njëkk, séenoo ko sax. Ku góor ki bu tayee ngeen juboo, bu subaa ngeen xulloo. Bu tayee mu ne la sama kër gi pareegul, bu subaa mu ne la ngunu ginaar gi may defar pareegul, kaafu ginaar yi pareegul, xaw ma kaafu pigeon yi. Rien du tout. Mais man lii, je peux pas le comprendre, man mënuma leen comprendre, franchement parlant. 7 ans ngay génn góor wala 8 ans, lu gën a ñàkk xorom nag, lu gën a mën a dagg xol mooy boo demee ba cappaandaw ga, xola sëy du am, nga pedd sa temps yépp ci benn xuusmaa ñàkk.
Actuellement nii waxu mariage de la may wax.
Xarit bu comme waxu mariage la lay wax, te yow apparemment ne dangaa jooy ci waa ji, n'est-ce pas? Yow dangaa dof ci waa ji.
Du question de jooy, xam nga, juste que jikko yu ba woon laa gisul woon ci góor ji, dafa dal, amul problème, baa ko doon tooñ et tout. Mais là lu ma def daf ma metti parce que mënuma comprendre ñuy génn garab ba may ma temps nga jékki saa yi ñëwaat.
Collé, 8 ans yi dangaa tëdd ak moom, waaw wala déedéet?
Waaw.
Ma ne ko wàcc kay, ndang lu explosé kay moo ca gën a gaaw. Ma ne ko luy loolu yow? Waaw, moo njëkk ci yow.
Waaw.
8 ans yëpp nga ko jox sa bopp?
Non, parce que bokkuñu fi ñu nekk.
Mais tëdd ngeen ci 8 ans yëpp? Saa yu ngeen gisee ngeen mayante ko daal, combat ba daa di neex.
Pas saa yu gisee.
Pas saa yu ñu gisee ne Collé nee na sama xel mi lay dal. Yow mun nga nit ki, yéen ñaar ngeen nekk, kii nekk àllaaxira, kii nekk je sais pas où, yéen ñaar saa yu ngeen gisee nga ne bu ngeen gisee ci gisee
parce que lu bari bu ñu gisee waat dañ daan xuloo, yu bari suñu gisee waat tamit mën naa ñëw gis sama règle wala dara. Du tout le temps, wax dëgg dëgg rek laay wax.
Ok, je te crois. Xarit, merci Sora.
Léegi ba bàyyi
Non, attends Collé, gis nga jigéen ñi, yàlla jeexul.
Parce que yenn saa yi da ngay tëdd ak góor mu njëkk ci yow, di la tëddee, di la tëddee, di la tëddee. Yow, dans ton esprit, danga naan kii bu ma takkul, bugguma dugg ci beneen góor muy xam ne aw ma ndaw. Comme kii moo xas ba jël sama ndaw. Erreur boobu ngeen di def, je l'ai constaté. Comme kii moo xas ba yoro mii moo xas ba jël sama ndaw, bàyyi rek ma langal ko yoro. Yoro bu ma takkee muy noonu, bu ma takkul alku naa. Beneen góor dootuma respecté ti parce que comme amatuma ndaw, amatuma valeur. Pour lan? Pour lan jigéen ñi? Yàlla jeexul. Yàlla jeexul, s'il vous plaît. Même bu fekkee ku góor kooku moo jël sa ndaw, tëdd dafa am àpp. Tëddee nit ki ñu lay tëddee dafa am àpp ngir Yàlla ak yonent bi. Tëddee la, nuñ koy waxatee, góor jàpp la def la jabaram. Mais nee naa la, sëy mooy lan? Légaliser tëddante bi, loolooy sëy. Sinon ku nekk na dem di joxe sa bopp, ñu mel ni ay mala yuy sëyante.
Maa gis te kii 2 ans dama ko tere sama bopp, 2 ans sekk ñu dara. Man pour man sax loolu moo waral mu di ma bàyyi ma ba jël sama temps ba si kanam. 2 ans dama di ko non, soit danga may takk, soit ñu dem.
Déggal, 2 ans la ko ba mu xulloo gi kañ la tar noonu ba nga commencé di téye sa bopp?
Non, 2 ans yi xuloowuñu woon de, man maa toog ba si yàgg ma ni ko soo deful fulla bàyyi ba dootuñu sekk yooyu ba dañ dudd relation mais wàllu tàkk moom dañ koy arrêté. Après bu d'accord si. Ñu dem ay un an et demi yooyu suñu xuloo yàggul, 6 mois rek la def.
Mais à 2 ans yooyu après lan nga def? Danga koo joxaat sa bopp?
Respecté woon na ko. Non, non, joxuma ko sama bopp te respecté woon na sama décision aussi.
D'accord, boobu ba léegi ba nga arrêté ba léegi joxaatoo ko sa bopp?
Ba léegi joxaatuma ko sama bopp ba nañuy xuloowee. Après si la dem ñëwaat na ma dama bëgg ñu juboo, dama bëgg ñu marié et tout, ba di ko man tamit duma ko nangu parce que doo dem toog 6 mois ñëwaat bëgg ma juboowaat ak yow.
6 mois.
Day continuer bàyyante.
Kii il est trop à l'aise. Xuusmaa ñàpp bi. Xale bu góor bi il est trop à l'aise, trop à l'aise. Ma chérie, dama ne la ni nga def noonu, merci beaucoup, ni nga def noonu c'est très bien. Kii bu ko reprendre, même bu fekkee da nga koy reprendre aussi, gis nga 6 mois yii mu toog, xam nga lu tax mu toog 6 mois? Da doon xaar nga ñëwaat. Nee naa la da nga koo mettre à l'aise de trop. Merci Sora. Da nga koo mettre à l'aise de trop, ma chérie. Foogul woon ne dina toog nii ba moom yow doo ko woo, moom mu ñëwaatal boppam, foogu ko woon. Parce que fi mu nattoon sa mbëggeel moo kawe. Waaye gis na ne yaa ko gën a dëgër bopp, tu es déterminé cette fois-ci. Mu ne ah, xaaral ma daw kat balaa may ñàkk sama dof bi. Mu dellusiwaat ci yow. Te du fas yéenewul takk de. Gis nga ñëwaat bii mu ñëwaat ak takk, góor yi la ñuy def. Ñëwaat ne la non, dama ñëwaat pour takk, fekk déedéet de. Defal la rek. Dala koy defa calmant la rek. Calmant bu mu lay jox la pour, parce que xam na ne actuellement ni yow lu nekk sa bopp bi mooy mu takk la. Xam na loolu, doful dina jàpp ko. Du coup foofu rek la mën a jaar ak yow pour nga wàcc. Merci Sora. Fi mu ne nii foofu kese la mën a jaar ak yow pour nga wàcc. Xam na ne mer nga, xam nga ne instant yi bu la waxul lu dul takk yow doo dégg. Mu fas yéene la faa jaaree, récupérer waat la, dalal la benn kii ne la sama nijaay de woo naa ko. Sama nijaay woo naa ko, parce que avant musula woon wax waxu nijaay, tey mu wax la nijaay wala papa, sam papa woo naa ko, waxtaan naa ak mbokk yi, defalee la ko benn 6 mois.